Salaamaaleykum, salaamaaleykum à tous nos amis internautes de votre site d'information Sen Teranga TV. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen différentes émissions, rawatina émission bi nga xamante ni da ngeen koy am samedi bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Di jégalu ci tardement bi bu baax a baax, muy Valise diplomatique. Alors tey nag ñu am mbégte dalal fii ñi nga xam-xam ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu yoon. Kenn kii di ab chroniqueur, keneen ki am ku mu jege lool, bokk ci li ñu taamu ngir waxtaane ko. Alors damay njëkk daal di tudd turam, muy juriste bi nga xamante ni mi ngi tudd Zale, expert en politique d'emploi, di président plateforme la jeunesse kaddu ndaw yi. Am nañu également monsieur Abdoulaye Ndiaye, responsable politique APR nekk fële ci Wakam, bokk ci pôle communication ki nga xamante ni moom monsieur Farba Ngom. Sama ndeyjoor ki nga xamante ni moom mooy Saa Wolof, kenn dootu ko présenté ci Sen Teranga TV, mais également ci Sénégal à travers chronique yi nga xam am solo yi nga xamante ni voilà daf koy faral di def. Damay njëkk a nuyu nag Saa Wolof, vu que moom mooy dalal gan yi, si kër gi la bokk, comme ça mu dalal suñu invité yi. Saa Wolof, maa ngi lay nuyu di la wax ni ñu ngi lay ziar bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo.
Di ñaan borom bi mu yaatal dina leeral suñuy làmmiñ ba lis fi wax rek ñu mën cee jëlee njariñ. Bismillah, dal leen ak jàmm.
Li mu wax ñu mën see jëlee njëriñ. Sama càmmooñ monsieur Abdoulaye Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Seen Teranga di ñaan ñu Sénégal yëpp, di leen ñaan Yàlla jàmm. Di nuyu toutes les classes politiques sénégalais ak société civile ak toutes les Sénégalais yi nga xam ne Sénégal rek moo leen, développement Sénégal rek moo leen tere nelaw. Merci beaucoup.
Développement Sénégal rek moo leen tere nelaw. Di fàttali ni moom mi ngi bokk ci APR, di militer fële ca diwaanu waa Wakam, voilà, jege lool ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Alors monsieur Jalé, sa xam-xam màcc ci wàllu yoon, ñu ngi lay nuyu la ziar.
Merci beaucoup. Maa ngi nuyu ñi ma bokkal débat bi déjà, ñi ma fi bokkal toog, di leen nuyu yow mi nga xamante ne yaay présenté émission, mais di nuyu ñëpp ñoo xamante ne di doomu Sénégal yi nekk ci biir Sénégal ak yi nekk bitim réew, ak ñëpp ñoo xam ne tey ñu ngi ñuy seetaan te dañu bàyyi xel. Te ñu ngi ñaan Yàlla suñu waxtaan wi mu jul njariñ ci population Sénégal.
Tey population Sénégal. Alors li ñu war a waxtaanee nag bokk ci, xam ngeen ni Pape Alé Niang démb la doon jël li nga xamante ni moom mooy lenge yi ci loxo ki nga xamante ni moom mooy Racine Talla. La mu fa wax bokk ci lu mu war a waxtaanee, mais également Ousmane Sonko, xam ngeen ni barki démb moom tamit bi mu dem fële ci terrain Parcelle ci garde corps yi nga xamante ni dañu doon football foofu, mu dem fa ngir jàppale leen, mu xawoon jur coow ci ñenn ñi gis-gis bi ñu ci am. Également war a waxtaane président Macky Sall mi Serigne Bara Ndiaye di sàkku ñañu ko traîner en justice ak ñi mu àndal, ak li nga xamante ni moom mooy côté aéroport bi, foncier bi, littoral bi, ak wàllu napp bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye jël na si ay décisions yu am solo. Alors Saa Wolof, sama première question mooy, le temps que ñuy ñëw ci Saa Wolof, Ablaye, sama première question mooy en tant que apériste, ci nommé bi ñu nommé ki nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang, discours bi mu jël ni dina def lu mu mën ba opposition bi, xam naa loolu dina la intéresse, ma opposition bi dinañ am kàddu ci RTS, ban appréciation nga ci am?
Waaw, man appréciation bi ma ci am mooy discours bi baax na. Wax nag yomb na, waaye jëf daal, bu wax ji méngoo ak jëf, dina neex lool. Waaye ci coalition bi mu bokk, dafa nekk coalition boo xam ne seen benn wax bu méngoo ak seen jëf àndul. Kon Pape Alé Niang, même bu ko waxee, xaaruma lool ci moom. Sa nomination sax man dama ko contexte, parce que RTS institution la. Institut bokkul, du da ngay nekk journaliste rek nekk directeur RTS, parce que RTS, pour nga nekk un directeur général RTS, li war a ànd ak yow dafa bëri. Da nga doon journaliste, di nga xam administration, parce que RTS bokkul ak yenn certaines RTS. Dëkk li ci gën a rëy tey, bu ñu doon coup d'état dëkk sax, da ngay dégg ñoo la téye nañ aéroport bi, téye télé nationale bi. Kon da ngay xam ne télé bu toll ne RTS, loolu institution la. Tey suñ jëlee télé bu toll ne RTS, nga xam ne aura ngay am pour ñu def la fa nommé. Dama respecte bu baax Pape Alé Niang. Mën na jiite peut-être Soleil wala mu dem ci agence journaliste yi.
Da nga bëgg wax dafa am Lan mooy problème bi? Da nga bëgg wax dafa amul compétence bi wala?
Compétence xaaruma ko si Pape Alé Niang ci RTS.
Ah bon?
Vraiment, bu dee dëgg rek la Yàlla ba wax. Xaaruma lenn lu concret ci RTS, avancement bu yegg RTS fi mu yegg, ak immeuble bi nga xam ne président Macky Sall defaat na ko, ak dernier ni ñu ko defee mu nekk télé bu dernière génération. Waxuma la loolu kese. Pape Alé moo na nekk directeur dans les rubriques à l'intérieur de l'RTS, parce que am na ay domaines yoo xam ne ay directeur ci biir RTS. Mais institution bu toll ne RTS, Mérité na un quelqu'un ku dul Pape Alé Niang. Voilà.
Waay Saa Wolof, ban gis-gis nga am ci nomination bi? Du ñàkk wax nga ci, mais forcément li mu wax ni bëgg na ñëpp am wàll ci RTS, rawatina opposition bi.
Waaw, nit de li mu wax dëgg la, du na mu waxee na mu jëfe la. Mais nag ci wax ji keroog jëf la, ndax dafa am fu mu dem. Ñi ñëpp def nañu passation de service. Mais passation de service su Pape Alé dafay des di lu ñuy tudd. Gis nga RTS muy kër goo xam ne tasaaroo woon nañ. Da ngay nangu ci ku ñuy wax Ismaïla. Mu ne tey li ko gën a neex ci mbir mi mooy ñoo xam ne gisanteetuñu woon. Nit sax day dee doo ko ñemee jaale. Am na fa koo xam ne syndicat la jiite qui s'appelle Abbas Sow.
Abbas Sow.
Taxaw nit ñëw di ko may café. Li ñu seex defal léegi. Ñu mise à pied kooku. Nit ñi demoon ba tas woo nit sax doo ko bëgg a kii. Nee na tey jii maanaam Pape Alé dafa ñëw nekk benn rassembleur. Am lu mu waxee waat discours bu responsable bu mu tenir. Wax ne dafa ñëw di boole te li muy xaar CV yi bari na, waaye li muy xaar ci weer RTS mooy ci biir kër ga. Dégg naa ko nag mu ne pour nekk directeur général RTS ñu naataango mu ne faaw nga da ngay nekk journaliste, da ngay nangam ak nangam. Pourtant gouverne am na ñu jiite RTS ñu nekkul journaliste. Voilà.
Du nekk journaliste rek moo war a tax mu diriger.
Voilà, non, pour tàmbali rek dajji li mu wax. Ne ko am na ñu jiite journal RTS nekkuñu journaliste. Su ko xamul ma xamal ko.
Ah, mais ñu ne Racine Talla journaliste la.
Waaw, non, moom dafa ne da ngay nekk journaliste doog a nangam nangam. Man maa koy baaxee ne ko am na ñu jiite woon RTS ñu nekkul journaliste.
Loolu c'est parfaitement d'accord avec toi. Mën nga jiite RTS, dama ne RTS li ci ëpp.
Kon da ngaa juum.
RTS li ci ëpp mooy institution la. Pour nga jiite ko dëgg, il faut nga mën nga xam administration dëgg.
Nga ne?
Nga xam nga mën nga xam administration.
Da ngaa wax lii tax nga jiite RTS yaa.
Non, dama ne bu ma nee élément journalisme bi su ma ko indee, mooy il faut nga am expérience un peu ci journalisme. Parce que mënoo jiite un
Ah, mais qui dit Pape Alé Niang aussi.
Non, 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 waxtaan waxtaan wi.
Pape Alé, Pape Alé en côté journalisme.
Non, xaaral nag, non, xaaral, Non, sëñ bi.
xam nga tey boo nee Pape
Maa am kàddu gi dina ci mañ. Non, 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 maa am kàddu.
Ah, jeex na.
Man nga dagg ma lay wax.
Jeex na.
Da ngaa wax ne da ngay nekk journaliste, xam lii xam laa. Ma ne RTS man nga koo jiite saa nga nekk journaliste. Wax la ne am na ñoo xam ne jiite nañ RTS te duñu journaliste. Soo bëggee ma wax la ko. Bu fekkee ne da ngaa wax loolu, mais da ngay nangu ne da ngaa juum rek. Après qu'on avance.
Mais kon yow da nga juum ci li nga ne Pape Alé rassembleur la, parce que boo xoolee ñi taal Sénégal.
Non, problème bi ñëwul foofu.
Pape Alé ci la
Non, loolu côté appréciation la.
Waaw.
Yow man côté appréciation la li nga wax nag dafay man li ma wax côté appréciation la, mën naa ko gisee ne ku ko mat la te fekk yow matu ko ci yow, loolu dama la koy nangul.
Waaw.
Yow nag da ngaa wax loo xam ne nii jabeekut ak lu am.
Mooy lan par exemple?
Li mu ne RTS ko jiite da ngay nekk journaliste, da ngay nekk da ngay lekk, ma wan ko ne ko loolu.
Administration.
Waa non, waa non, da ngay nekk journaliste xam administration. Moo tax mu wax loolu. Léegi nag bii dàq naa ko. Xam nga li gën a neex ci àdduna mooy nit day juum, du ñu yàlla, du ñu yonent. Donte ne nit mën naa nekk yonent. Boo juumee maanaam wàcce sa bopp, jàpp ne da nga juum, loolu la rek, bàyyil ma wéyal.
C'est que dama ne la ni nga ko interprété ak ni ma koy waxee dafa nekkul benn. Dama ne la Pour nga jiite RTS laa wax.
Waxoo loolu kon.
Dama ne pour nga jiite RTS, dama déglu bu baax rek.
Waaw.
Dama ne dafa am qualification, même bu fekkee nekkoo journaliste jiite.
Non, boole woo ci woon même.
Waaw, déglu ma rek.
Non, même bi, non, xam nga man.
D'accord, dama On continue.
Waaw, d'accord. Voilà, qu'on avance.
Ça, on avance.
Voilà.
Alors, Zay, en tant que juriste, c'est vrai que.
De non, mais yow.
Waaw, mais.
Maa jël kàddu kii dagg ma daaneel.
D'accord, pour man da nga évacuer question bi.
Non,
Allez-y, allez-y donc, allez-y.
Voilà.
Allez-y, allez-y donc.
Voilà.
Ouais, allez-y.
Li mu def, dafa def benn discours rassembleur bu ñëw taxaw. Pape Alé am na expérience nekk ci benn télé, am fa ay émission yu bari yoo xam ne nii doon na ko def tëdd ci njaaxaan lay opposition comme pouvoir. Yow yaay dem ba jàpp ne mu amoo pour di fa dem, loolu moo ci am. Beneen mooy li ñu gën a xaar ci RTS mooy pluralité, maanaam du nekk télé boo xam ne pour télé benn parti. Certes institution la ci état bi, day fëra fésal liggéey gouvernement, mais bu opposition des defee ay action daf ko war a wane. Loolu mooy dëgg, loolu lañ ciy xaar te loolu amu fa woon. Depuis gars yi ñi ngi wax sax di mu naan RTS nii la mel su Wade, Wade la woon, su Senghor, su nang ni mu mel ci Macky Sall ci ñàkk jom masu nee mel. Abdoulaye Wade bi gën a jege masut a jël ku bokk PDS tabb ko RTS.
Mais boo bëggee émission bu baax da ngay wet yoor du kàddu yi. Ñàkk jom kenn du ko wax ci plateau.
Xam nga nag, xam nga liy wax non, xaaral, non, Ouzin, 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 non, yegguñ foofu, yegguñ foofu, yegguñ sax foofu.
mais moom
Man Suy wax dagguma ko.
Soo ne suu Macky Sall ni mel si
Non, xam nga luy wax ji, gis nga li
Mais
insulté ko Sénégalais.
may wax nii, bu la naqaree, su la naqaree da ngay xool, da ngay def nii ku wax ji naqare di def.
ko mu daaneel. Allez, allez Sall.
Waaw.
Amul benn problème, bu ñu wàccee amul problème. Nga duma ma. Léegi bu may wax amoo pour di ma dagg, parce que bi ngay wax dagguma la.
D'accord.
Pourtant bi may dagg ma man ma may la. Bu dee yaru maa la gën a yaru fuuf, gën laa dégg wolof, xam li ñu war di wax. Jom mooy
Man, je ne te permettrai pas ngay insulter président Macky Sall dans un plateau.
D'accord, d'accord, mais comme daaneel pour ñu évacuer question en fait, parce que dafa nekk.
Du respect, amal respect un peu sénégalais. Mën nañ débat bu sérieux, li ngay wax nga woddu ko mu baax.
D'accord, d'accord.
Sénégalais yi xam li ngay wax te doo insulter kenn.
Ouais, d'accord.
Ma ne man xam nga luy jom?
Allez, allez-y Sall.
Yow jomboo fen, jomboo wax lu dul dëgg, jomboo ñu dénk la institution bu mel ni RTS nga jël ko di ko def pour sa parti. Racine Talla jombul woon loolu. Loolu moo tax ma ne ñi nekkoon ci moom dañu ñàkk jom. Ak
Kon Ousmane Sonko mi nga xam ne moom lañ daanagun ci fen 200 millions, amande ko ci tëj ko juróom-benn, moom moo nommé Pape Alé Niang.
Mais d'accord.
Kon gouvernement boo xam ne ki ko jiite dafa mën a day wax lu dul dëgg, jombu ta fen bañ daan ko ci 200 millions.
Monsieur Ndiaye. Da mais xoolal xoolal D'accord, mais ko au moins mu daaneel après, mais ko après voilà di nga am sa temps de parole, mais
Yow nan ngay clarifier ko? Non, daaneel.
xam nga moom amul sens.
ko au moins sinon dañuy yàgg fii te temps bi dañuy
Waaw.
Maa la ëpp xam-xam, maa la gën a xam li may wax, maa la man.
xaar en fait.
Nañ dem ba jeexal.
Waaw, non, dama lay wax ne la maa la non non
Ci nga wax.
Allez, allez, Ablaye,
non non dama lay wax xoolal yow déjà
Waaw, waxal ba jeexal.
s'il te plaît, waaw, allez-y.
départ nañ ma wan la ne xamoo dara.
Waaw.
Bàyyi ma ma yeggale li may wax.
Ouais, mais comme daaneel parce que voilà, ouais,
Boo waxee nga tontu ma, bu la neexee boo may tontu saaga ma,
Continuer, continuer,
ouais, allez, allez-y Salo.
bu la neexee
continuer,
Non,
permettre naa la
continuer.
allez, allez, allez-y, allez, allez, waaw, d'accord,
boo may tontu saagaal sama yaay, saagaal sama. Non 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 non, xam nga nag Ouzin bu dee na nga bëgg sa débat bi neex.
Bu débat
voilà, ouais, c'est bon, ouais.
Nee naa ko may naa ko moom su may tontu bu ko neexee na ma saaga ndey, amul problème.
Ouais, ouais, s'il te plaît, man maa la ko ñaan may ko mu daaneel.
Aw aw non, kon man xam nga lu may bañ, may wax nga may dagg te yeggaluma li may wax, parce que déjà li ñu am ci temps bariwul.
Allez, allez-y et continuez, continuez, ouais. Bariwul waay, waay, on a waay une heure de temps la ñu am, waay.
Non non, du yaa may wax continuer wala du may dagg. Boo ma daggul woon damay continuer.
Monsieur la monsieur Ndiaye, s'il vous plaît, allez, allez-y, allez-y Salo, continuez, waay, continuez.
Bi ngay wax dama ne tekk. Voilà, dama ne tekk di la waxal. Bi nga may dagg may naa la même permettre la nga dagg ma pour ñu waxtaan. Mais kon bu ma bëggee doxal bëgg a waxtaan, mais bàyyi ma waxtaan.
Waay, waaw, allez-y, yaa ngi doon wax si ñàkk jom.
Man la voilà, Macky du sa baay, du sa yaay. Ousmane Sonko du sama baay, du sama yaay. Su bëggee ñu ko défendre ci côté boobu ñu dem wuti. Non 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 non.
D'accord, mais
Xamoo ma, xamuma la.
Waaw, mais
ko mu wax au moins après
Daa ca continuer.
xam nga yow
di nga am parole en fait, sinon mais
Parce que da nga ne maa la ëpp xam-xam, maa la def, maa la xamoo ma.
non non feeñ na léegi,
bon, d'accord, mais Sall, continuez,
Xamoo ma.
feeñ na léegi.
Continuer, continuer,
continuez, sinon xoolal bu waxee rek nga arrêté, après wax bi du continuer.
Non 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 non,
D'accord,
continuer.
moom muy wax.
waaw, d'accord, mais monsieur Ndiaye, s'il vous plaît,
Non, xamal ne
Allez-y.
maa ngi lay ñaan depuis sànq ba léegi,
avant tout man maa am kàddu,
Aca
donc s'il vous plaît, man maa la
man maa am
aca, ça va.
ñaan, ah, donc allez-y, allez-y, ouais,
kàddu, voilà, man maa am kàddu.
Yaa am kàddu, waxal.
ouais, mais allez-y, ouais.
Man dafa am lu may nattee xam-xam. Xam-xam culturel loo xam ne dafa terre à terre. Te waxoon na ci RTS wax ko ci te loolu amul. Te wax na ko ba nangu ne dafa juum. Xam nga kon man déjà am naa nattukaay.
D'accord, léegi allez-y, continuez.
Te man bu doon man du ma def yooyu erreur, loolu maa la ko gën a xam.
Ah.
Moo ci loolu laa nattee wax la, mais loolu amul solo trop. Dama ne Pape Alé lenn la ñu way xaar ci moom. Nee na ñi ko tabb dañ na ko doxalal. Heureusement, parce que même bu ñu ko waxul woon doxalal day doxal.
Ouais.
Lenn lañ koy waxal, doomu ñay dee su ko ñaanal mu rëy, matuta ñaanal mu rëy, ñaanal ko gudd fan.
Wàcceel micro bi tuuti. Ouais, ouais, c'est bon, ouais. Ouais.
Pape Alé man du ma ko naan ay mun teg ko ci dëgg ak nangam, parce que xam naa ne dafa dëggu. Loolu xam naa ko, xam naa ne am na fit, lim ko jaral bari na. Li ma koy ñaanal mooy Yàlla may ko wér ak tal ak fekke mu tal ko.
Ouais.
Loolu rek laa wax, maa ngi lay jaajëfal.
D'accord, d'accord. Zale, affaire yi teel naa kii ba yow finalement sa appréciation ñu ngi koy xaar ci tabb bi ñu ko tabb. Déjà ñëpp xam nañ ko depuis une semaine, mais tey discours bi mu jël ne bëgg na ñëpp ñu demoon ñu ñëwaat, bëgg na également may opportunité képp kuy sénégalais soo amee loo metti, loo bëgg wax, ñu ubbi la suñu buntu RTS. Ban appréciation nga am ci discours am?
Waaw, merci. Balaa ma wax ci loolu sax, sama gars yi laay waxal quoi. Parce que débat bi suñu bëggee mu jaar yoon bokk mu neex ak man bokk ni ma ko bëggee, il faut ñu déglu wante.
Ouais. Ouais.
Ku nekk wax li ngay wax.
Ah, mais de temps en temps relance tamit du ko yàq en fait.
Nga pare. Non non non, relance mën nañ, xam nga déjà on a perdu 15 minutes ci loo xamante ne
Ouais. Ouais. Ouais.
wax ji ni mu war a demee demewut noonu.
D'accord, yow ban gis-gis nga am ci affaire?
Donc li loolu en fait xam nga Sénégal dañu des fois dañuy nit ñi dañuy bëgg di def débat yoo xam ne nii c'est des débats inutiles. C'est dans l'ordre normal des choses. Le président de la République, il nomme aux emplois civils et militaires. Dans son pouvoir discrétionnaire, il a nommé un Sénégal qui s'appelle Pape Alé Niang. Au passage mu nekk koo xamante ne au passage man xamoon naa ko ba may nekk université di jiite étudiants yi.
Ouais, allez. Ouais. Pape Alé Niang.
Pape Alé Niang. Donc ma ko ci rendre hommage parce que daanoon nañu jàppale, daan nañu invité, daan nañu déggante ak moom ci plateau yi. Ñu daan collaborer.
Jegal micro bi.
Waaw.
Allez-y.
Donc tey su demee ba tey ñu nommé ko directeur RTS, li ñuy def mooy rafetlu, ñaanal ko.
Parce que nit ku ñuy doog a fal moom, li nga ci mën a wax mooy lu concret, c'est après la gestion. Tant qu'il n'a pas géré, mun ma ko def reproche.
Mais yow mi ko xamoon en tant que étudiant bi nga koy doog a xam, est-ce que tu penses réellement que administration bu toll ni TFM, bu toll ni plutôt RTS, comme ça ni mu ko waxee ni wóoluwu ko si wala jàpp na ne amul capacité bi, est-ce que tu penses réellement que ne am na capacité bi?
Non, man côté capacité yi moom, wax dëgg, awma ci trop inquiétude. Parce que nag c'est un journaliste. Am na expérience. Te dans une boîte, en général, soo fa demee da nga fa fekk ay kàngam. Su fekkee liggéey nga bëgg, liggéey moo la indi, da nga fa fekk nit ñoo xam ne ni mën nga liggéey ak ñoom. Donc c'est une grande boîte qui a un personnel qualifié. Donc s'il fait un bon usage de ce personnel là, je pense que le problème ne va pas se poser. Donc si la politique n'est pas au cœur de la gestion, il y aura pas de problème ci côté boobu. Donc loolu moom awma ci inquiétude particulière boo xam ne dama ko ci am.
Mais am nañu jàpp ni politique boobu ngay wax, politique gouvernementale bi, ñenn ñi jàpp na ne règle la boo xamante ni forcément daf ko war a respecter, du n'importe quelle opposition moo fa war a ñëw, du n'importe quel activiste moo fa war a ñëw, règle bi daf ko war a respecter. Est-ce que tu penses que Pape Alé Niang dina respecter règle boobu?
Waaw, non, xam nga yooyu moom nit ñi yaakaaroon nañ ne appel à candidature su amoon problème yooyu dina réglé wu. Comme appel à candidature amagul, li am ba des mooy nit ki moom mënoo koo juger tant que géré wul. Parce que nit dina niru ku dul mën, nga jox ko mu def exploit. Nit dina niru ko mën, nga jox ko du def résultat. Donc instant bii ci ay présomption lañ toll. Te une présomption mënoo ci juger nit. On juge une personne sur ses faits, maanaam nit ki da nga koy àtte ci ay jëfam. Te jëf yooyu nag lañ koy àtte. Ñu ngi koy ñaanal nag mu réussir mission, mais su réussir mission bi, dañ toogaat fii taxaw ne la Pape Alé def na lii di yoon, def na lii yoon, def na lii yoon. Mais comme defagul nag, il était dehors, léegi il est à l'intérieur. On va voir ce qu'il va faire.
Est-ce que fi may daan, est-ce que forcément yaa ngi xaar, parce que am na ñu naan audit dafa war a am RTS parce que gestion bi, surtout xaalis bi, pasar pasere bi jéggi woon na dayo, est-ce que tu penses que dañu war a auditer RTS?
Ah waaw, bon, xam nga loolu c'est le rôle de l'État. Je pense qu'il y a des corps de contrôle xam ne ñoom loolu leen fi tax a teg. Comme yow ni nga fi nekkee doon journaliste, noonu la fi keneen nekkee, liggéey mooy auditer, càmbar. Donc loolu, man awma ci benn appréciation parce que on n'a même pas besoin de le dire, parce qu'il y a des gens qui ñoo xam ne loolu moo seen liggéey te dañ def liggéey seen liggéey forcément.
Monsieur Ndiaye. Directeur, est-ce que tu penses que Ndiaye, parce que sànq yaa ngi doon wax ni wóolu woo ko ci administration bu toll noonu mu diriger ko, moo tax saa war ngeen ci waroo gis-gis, li ma bëgg a laaj ndax dañu war a auditer place bi?
Man waxuma sax. En dehors de RTS, ñun ñi doon gérer 2012 jusqu'à maintenant, tout li ñu yoroon ci administration ci Sénégal, man d'accord naa ñu auditer ko.
Maa loxo du dar gémmiñ.
Non, amul problème, parce que ñun bi ñu leen di fal, dañ leen faloon pour ñu jub jubal. Su fekkente ne deniers publics bu réew mi lañ géré woon, alalu Sénégal bu Sénégal yëpp bokk. Boîte bu ne kañ fay teg, bañ la fay teg, dañ la fa tegoon pour nga jub jubal. Xam nga lu ma dul nangu? Nga taxal nit ki ci waxu mbedd. Mais bu fekkee administration du Sénégal dem nañ jël cour de contrôle yi, ñu contrôler lépp. Lu jaar yoon nañ wax sénégalais lii jaar na yoon. Lu awul yoon ñu ne lii Sénégal. Man preneur loolu la am ci sama parce que man même bu dul RTS, toutes les boîtes yi nga xam ne ñun dañ ko gérer woon, je veux que ñu auditer ko.
D'accord.